يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا. يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Gannaaw buñ jàngee lenn ci attey koor, lu mel ni ponk yi ak i shartaam, yenn ci ngëneelem ak i xikamam, ñu bëgg a jàngandoo ak yéen bi iznillahi taala tey yi yàq koor. Sama Boroom tabaraka wa taala xakim la, bal wa huwa alxakimu. Xakim la wala moom rekk sax mooy xakim subhaanahu wa taala. Moo tax nim ñu digalee koor mu nekk anam gu am li'tidaalu, daf ko def mu digg doomu ba nga xam ne ki woor du loroo ci kooram, waaye du jottali ko lu safaanoo koor. Moo tax nga gis yi yàq koor gannaaw yàqub yéene ñaari xaaj la: luy dugg ak luy génn, luy dugg ak luy génn. Yiy dugg yu mel ni lekk ak naan, yiy génn lu mel ni woccu ak mbërëg ak wàcce maniyu. Bu ko defee yi génn duñ génn ndax dana lompañal aji woor ji, waaye yi dugg it duñ dugg ndax dafay dàqwante koor, te boobaa dafay génn ci li'tidaalu. Buñ jàngee laaye ja ca Baqara, falaana baashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kuluu washrabu xataa yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyaama ila lleyl. Suratul Baqara aaya 187. Mel na ni Yàlla boole na fa cosaani woy dog koor gi. Tudd na fa lekk, tudd fa naan, waaye tudd na fa booloo. Yonentu it sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy leeral alquran ñeel ñu li tubayyina linnaasi, leeralal nañu mbooleem yiy dog koor. Bokk na ci yiy dog koor te mel na ni moo ci gën a rëy aljimaacu, sëyëg sa soxna wala jigéen sëyëg borom këram ci bëccëgu weeru koor te tey ko, moo xam maniyu génn na wala maniyu génnut, borom def na bàkkaar bu rëy rëy rëy.
Woo xam ne non seulement kooram yàqu na, waaye tuub daf koy war, mottali it bés ba daf koy war, fay daf koy war, kafaara guñ talal daf koy war, bi dalili xadiisi Abi Hurayrata alladi huwa fi lbuxaari wa Muslim. Waaja booloo woon ak jabaram, tiit, daal di ñëw ci Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko xalku naa. Mu wax ko lu la alak, mu ne ko dama tàbbi ci sama jabar ci bëccëgu weeru koor wi. Ba xadis ya jeex ak la ko Yonentu sallallahu alayhi wa sallam digal mu def. Ca lañ jàngee ne kon ku dog ci bëccëgu weeru koor te tayu ko, moo xam jimaaw la bi ittifaaqil ulama wala lekk ak naan te tey, borom dafay def benn ci yi: goreel jaam, mbaa woor 2 weer yu toftaloo, wala leel 60 miskin. Bokk na ci yi yàq koorit al istimnaau, wa huwa inzalul maniyi bil yadi aw naxwiha. Istimna mooy provoqué maniyu ba mu génn, donte borom defut ko an tariqi aljimaa'i. Borom gaa sëyut ak soxnaam, waaye ma nga toog di fooye boppam, wala ma nga xool jabaram, wala yu mel noonu daal, ba mani yu génn ci moom. Lii wane ne dafay yàqu koor, xadis ja: yatruku taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Sama borom ne ki xoor dafa bàyyi lekkam, naanam ak bànneexam ngir man. Te bànneexu génne maniyu dafa dugg ci bànneex boobu aji woor ji war a bàyyi. Loolay tax, mbokk yi, dana jaadu ci képp ku woor mu sori lépp loo xam ne dafay jeqi bànneexam, dàq xalaatam wëllis bakkanam, xalaat yoo xam ne yu suufe la, yu jëm ci wàllu goog la, mu dàq leen wëllis boppam. Naka noonu génnee madhiyu day yàqu koor, waaye ci wuuteeg boroom xam-xam yi nag. Madhiyu mooy liy génn ci bànneex te du yegg ci boroom wàccee maniyu. Bokk na ci yàq koor it lekk ak naan ci tay. Lekk ak naan ci tay. Lekk ak naan nag mooy jotal ñam wala naanu ci joq an tariqil fami, jaaree ko ci gémmiñ. Moo ne su jaarale woon ndox moomu sax wala naan googu ci bakkanam ba mu yegg ci biiram it, dafay yàq kooram. Bi dalili wa baalig fi listinshaaqi illa an takuna saiman. Xadisu Tirmidi, yonentu wax na ca sallallahu alayhi wa sallam, kiy jàpp na jotal ci sorox ndikoom lu dul mu nekk di aji xoor. Su fekkoon ne yegguk ndox mi ci biiram du yàqu kooram, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du tere ki sorox ndiku mu jotal su fekkee ne dafa woor. Kon lañ cay déggee mooy ki ëppal ci sorox ndiku ba ndox mi jaare ci bakkanam dugg ci biiram, kooram yàqu na. Bokk na it ci yàqu koor lépp lu nekk ci maanaam lekk ak naan, lu mel ni injection yi ñuy defal ki feebar te fekk dañ caa jublu alimenté ko, nga xam ne yustaxna biha an altaami wa sharabi li annaha bi manzilati al akli wa shurbi.
Injection yooyu dafay yàqu koor moom it. Nga gis nga dem hôpital ñu takkal la bouteille yooyu le nga xam ne dafay dugg fii lekk ak naan waroon a dugg ci yow, di def li lekk ak naan waroon a def ci yow. Yooyu ñu lay perfuser, perfusion yooyu dafay yàqu koor. Su fekkee nag injection la yoo xam ne wala piqûre yoo xam ne pour faju la rek, du remplacer lekk wala du la alimenter, yooyu du yàqu koor. Bokk na ci yàqu koor tayu wëccu, attaqayu amdan. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne man zaraahu alqayu fa laysa alayhi qada wa man istaqaa amdan falyaqdi. Koo xam ne wëccu daf laa not, mu ne way fay warut la. Waaye ku tey nag provoqué wëccu, nee na dafay fay. Ibnu Munzir nettali na ijmaau ahlil ilmi ala ibtaali sawmi man istaqaa aamidan. Boroom xam-xam yépp dajee nañ ci ne ku tey provoqué wëccu, ku provoqué wëccu, kooram dafay yàqu. Maanaam ku tey wëccu. Nan lañu tey wëccu? Mooy ki jël baaraamam dugal ko ci biir gémmiñam, wala mu nar nal biiram, wala mu tey xencu xet goo xam ne des ci dafa bon ba borom mën na caa jële ba wëccu, wala muy xool loo xam ne xelam daf cay teye ba mën ko wëcculoo te mu xam ko. Yooyu yëpp dafay yàqu koor, dafay waral fay. Bokk na ci yàqu koor xuruju damil xaydi wa nifaasi. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu Buxaari: alaysa ida xaadat lam tusalli wa lam tasum. Génnuk deretu mbërëg ak génn deretu wasin. Deretu mbërëg mooy li jigéen di gis weer wu ne. Deretu wasin mooy li jigéen juy bëgga am doom ak bu amee doom ba noppi, deret jooja di génn ci moom. Waaw, ki woor moo xam ci suba gi la gis mbërëg wala ci ngoon gi, donte bim koy gis benn minute moo des ñu dog, kooram yàqu na, bés boobu daf koy fay. Waaye su fekkee ne nag mbërëgam dafa dagg ci guddi gi wala deretu gësinam ci guddi gi, mu yéene woor, fajar fenk na te sanguwut, boroom xam-xam yi yëpp d'accord nañ ne kooram wér na, ndax sangu ci mbërëg wala sangu ci gësin du sarta wala ponk ci ponki koor. Bu ko defee, li gën mooy jigéen ji nga xam ne nag dafa toll ci gis mbërëg, mooy mu gërëm li Yàlla bëggee, maanaam bu mu jël ay comprimé wala ay médicament yuy tere mbërëgam ñëw ci weeru koor. Su ko defoon it, bu mbërëg ma ñëwut, kooram wér na, waaye gënut nag. Li gën daal mooy nga gërëm li la Yàlla jox. Gannaaw Yàlla moo la wàcceel koor, gërëm ko rek. Su bés yi koor yi jeexee nga fay. Te mel ni lépp loo xam ne jaam bi dana ko def, waaye ngant tax mënul koo def, Yàlla dana ko bindal yoolu jëf-jëf jooja. Ni ki koo xam ne dafay tukki wala dafa feebar, moo tax mënta def jaamu yim daan def, Yàlla daf koy bindal yool yooya. Waaye nag gannaaw koor farata la, bu koor gi jeexee dafay fay bés yooya mu manqué. Te doom yooyu mën naa am ay inconvénients ci sa wàllu wér, mën naa am ay effet secondaire. Kon nag daanaka nga bàyyi ko daal moo gën. Xam naa ñu teg suñ loxo foofu ba suba ak jàmm bi iznillah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا. يا رسول الله، يا بهجة الورى، ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا، ويا رحمة الباري لسائر خلقه.